Dal leen nag jàmm mbokk yi siifur les Talibé Sonko TV. Dañ koy dooreek inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mu nekk nag mbir mu doy waar, mu di rek xalifa de Daarul Muxti di sëriñ ki nga xam ne moo di sëriñ Bassirou Mbacké Anta Niang. Moom nag dafa daal di noppalu. Mu di rek information bu doy doy waar boo xam daal nañ koy jot. Moom xalifa Daarul Muxti, moom mi nga xam ne rek jamono ji moo di sëriñ Bassirou Mbacké Anta Niang, moo daal di wuy ji boromam, maanaam daal moo daal di noppalu. Mu nekk nag mbir moo xam ne mu yéeme lool la, wàcc rek ci ñi nga xam ne ñoo di waa ahlu Daarul Muxti, rawatina ahlu murit, waaye rawatina rek ummu islam bi ñoo daal di ñàkk jàmbaare l'islam. Mu di rek xalifa bu nekkoon ca diwaanu Daarul Muxti di sëriñ Bassirou Mbacké Anta Niang moo daal di noppalu ni kii sànq. Mu nekk nag daal naqar ak tiis woo xam ne jamono ji doy na war. Groupe Talibé Sonko TV di ko jaale Sénégal, waaye itam di ko jaale ummu islam bi yëpp. Ñu wax ci keneen, mu di rek ki nga xam ne moo di ministre de la communication. Moom mi nag jamono ji ginnaaw nag télé yi nga xam ne mi ngi àddu di ca jëm, rawatina télé yi nga xam daal nañ leen reconnaître ci réew mi di Sénégal. Mu mel daal ni ki démb bi ñuy fësal liste yi nga xam ne moo di rek maanaam daal liste média yi nga xam ne état daal na leen reconnaître, mu mel ni rek Dakar Actu moom da caa bokkul benn yoon. Moom ministre bi nga xam ne moom lañ daal dénk wàllum communication, ginnaaw nag bi ñuy fësal liste de médias yi nga xam ne rek état daf leen reconnaître, mu mel ni Dakar Actu bokk ci, ba tax ñoom génn nañ yëkkati kàddu yu maanaam daal di métit loo ko naqarlu ci jëfin yi nga xam ne def nañ ko, di wax ne rek daal jamono ji ñoom daal dañuy jël télé yi nga xam ne daal jamono ji dafa daal di amal état bi njëriñ, waaye itam yi nga xam ne amulul état bi njëriñ ñu bàyyi ko ne, di wax ne ñoom danañu dem ci dëkk boo xam ne am na démocratie, waaye itam am na liberté, ñu mën fa ubbi seen site bi di ko fa doxal. Kon daal wax nañ ne rek dinañ dem ci beneen réew boo xam ne daal dañuy doxal démocratie normale, ñu daal dafay tijji seen YouTube bi, maanaam daal seen site internet bi. Ñoom waa Dakar Actu daal mer ba futtu ci jëfin wi nga xam ne jamono ji ministre bi daal na ko jëf. Ñu jàpp ne rek leen la maanaam daal xeebaate gu mag a mag lañ fa daal di jublu.